فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Waxtu yu mel nii fii ci maktabatu Cheikh Khadim Daara Kamil, tey ñu ñëw ci 6 fan ci Ramadan, tombeeg le 17 mars 2024, ñëw ci thème bu am solo mu nekk le régime alimentaire. Ki ñu ko war a taxawal, ki ñu war a defal waxtaan tey nekk Oustaz Babacar Ndiaye, nekk koo xam ne kii wax dëgg yàlla am depuis ay at ci ginnaaw mi ngi ànd ak ñun nekk ci liggéey bi. Buñ ci mënee wax rek, jamono yi jàll yëpp, 2 ati vacances wala 3 at yi jàll yëpp, ñu ngi ànd ak moom ci ay formation ci durant les vacances ci jàppale ndawi Tuubaa yi. Kon moom daara ji miin na ko, nekkul gan ci daara ji. Mu mel ni sëñ Babacar tamit ànd na ak waa école bi nga xam ne foofu lay jàngale. Mu mel ni proviseur bi Aydara moo ngi fi wala mi ngi ñëw incha allah rabbi taala. Monsieur John surveillant teew na fi, monsieur Ba, monsieur Sarr, oustaz Badiane, monsieur Diouf, monsieur Guèye, monsieur Seck, monsieur Touré, oustaz Abdoulaye Lo, yaa Seyda Ndeye Ndiaye. Kon ànd na ak délégation bu am solo boo xam ni waxtaan wi am njariñ gum am njariñ ak moom ni mu mel ci daara ji moo tax bu jógee rek mën a ànd ak ñi ñëpp ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nañ ci ginnaaw bi ñu jëlee si ba noppi. Comme ni ñu koy faral di waxee tamit, bu ñu amalee waxtaan fii dañ koy dara jaale benn école ngir nekkat li ñuy def nii pour ndaw yi nga xam ne dañu nekk di jàng ñoo ko waral, ngir ñu fekk ci li ñu fiy jël mu nekk ay waxtaan yoo xam ne am solo la. Tey nag école bi ñu ko dara jaale nekk école franco arabe Cheikh Khadim, ki nga xam ne mooy directeur bi nekk sëñ Fallou Sarr. Ba tey tamit sëñ Babacar, comme école yi nga xam ne dafay faral di jaar yu bari lu mel ni GSK ak groupe scolaire sëñ Mour Bousso Diang ak yenn ci élèves yi Kéré Mbay yi ñoo ngi fi teew ak Al Azhar Guy Mbind 1, ñun ñëpp tamit ànd nañu ak sëñ Babacar ci fii ci barab bi. Comme ni ñu koy faral di waxee tey ba tey sëñ Oustaz góor gi moom moo war a nekk ki nga xam ne moom war a modéré tey tam bi nga xam ne moom la war amal fii ci daara ji. Di leen bàyyi loo xel tamit ne waxtaan wi ñu ngi koy jàllale ci réseaux sociaux yi, seen YouTube yi nga xam ne moo nekk diggante Touba ak Mbacké. Mel ni daar chaîne bi nekk fii di Daaray Kamil TV mi ngi koy jàllale, Touba Vision mi ngi koy jàllale, Rafa TV, Siwal TV, As-Samadiyya, Académie Minan, Bichri TV, Rewmi TV, Isbu Rahman TV, Saxum Touba, Belel TV, Xamle TV et Bawol TV. Pour wane rek l'importance bi nga xam ne waxtaan yi amal fii mi ngi koy am, chaîne yi yëpp nekk diggante Touba Mbacké ñu ngi koy jàllale. Ñu ngi profité ci occasion bi di leen sant te di leen gërëm. Ba tey tamit télévision yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi ñu ngi koy jàllale, Touba TV da koy jàllale, Al Mouridiyyah TV, Rewmi TV. Ba tey tamit rajo locale yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi ñu ngi koy teg, yenn ñu ngi koy rediffusé ci guddi gi, lu mel ni rajo Assalaamy FM, RTS Touba Mbacké FM, RFM bu Mbacké, Walfadjri, Ceeñet FM, Touba Mbacké FM ak UCAB FM. Kon day waneen rek ne liggéey bi ñu def fii mi ngi yaatu yaatu ba nga xam dañuy wër ci àdduna bi yëpp di ko bàyyi xel. Teewul tamit waa bitim réew ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci canal yi, ñu ngi woote di wax njariñ lu waxtaan yi am. Kon wax dëgg yàlla dañ leen koy bàyyiloo xel di ñaan ak teewlu bu waxtaan wi commencé ñu wàññi di ko coow li ak di bañ di def nag sud noonu ba nga xam ne day déranger ki nga xam ne mooy conférence. Ñuy bàyyi xel waxtaan wi ndax waxtaan wi lu jariñ la, waaye dajaloon fi rek pour di wax rek après dem ni ñu ko war a jariñoo. Kon naa kon bu njëkkanteeg waxtu wi rek dañu jox oustaz góor gi kàddu gi mu tàmbali liggéey bi. Oustaz bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu fii ñu baaxoo daje ci jamono jii nii muy maktabul Cheikhil Xadim ci activité yi nga xam ne Commission culturelle bi nekk ci barab bi ci njiital Serigne Bachir Diatara dana ko faral di amal saa yu ñu yegsee ci weer wu sell wi nii, muy ay waxtaan yoo xam ne dañ koy def ci wàllu xam-xam ak ay yeneen yu ci jëm, lu mel ne ay génie en herbe ak yi ni demee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di ci jiital kilifa ak daara ji muy Serigne Moustapha, di nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñuy déglu yépp. Ci biir waxtaan yooyu nag, tey ñu ñëw ci ab thème boo xam ne thème bu am solo la. Ki ñu ko war a defal di Oustaz Babacar Ndiaye. Thème bi mu ngi jëm ci li ñuy wax régime alimentaire, mooy ni nga xamante ne bi moom la doomu aadama bi di jëfandikoo, muy wàllu lekkam. Xam naa bu ñuy waxtaanee thème bu mel noonu ci, xam naa ci bëccëg gi weeru koor wi nii, xam naa ñi sant ba ak ñu mel ñi ni demee, xam naa dana xaw a kii si ñoom. Waaye mu doon thème boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, ndax doomu aadama fu mu mën a jaar, ni ko Yàlla bindee, faaw muy jëfandikoo dara, faaw muy lekk, faaw muy naan, ndax doomu aadama daa am nu ko Yàlla bindee yoo xamante ne bi faaw mu koy def. Te yooyu muy def yépp, li muy lekk da ci am benn impact boo xamante ne bi da koo am, moo xam impact bu positif lay nekk wala boog bu négatif. Moo tax doomu aadama bi war a xam nan la war a lekkee, yan la war a lekk ak kañ ak fan. Loolu xëy na duñ ci guddal, waaye Oustaz Babacar Ndiaye danañu digtal ci jataay yooyu yépp. Oustaz Babacar nag, pour ab xamle bu gàtt xëy na ci ñi nga xamante ne bi xamuñu ko, kenn la ci doomu réew mi. Mu ngi gane jamono Kaolack, dëkk bu ñuy waxee Kaolack. Foofu itamit la dalee ab njàngam, njàngum alquran ak li ñu tuddee njàngum élémentaire ci loxoy waajuram bu góor. Foofu la jàngee ba am li nga xamante ni moom la ñuy wax shahada al ibtidaiya. Bi mu jógee foofu daal di dem ci mahad Cheikh Abdullahi Niass. Foofu la continuer yi tamit ba jeexal li nga xamante ne bi mooy marxala i'dadiya, mooy enseignement moyen. Jóge foofu daal di génn réew mi dem dëkk bi ñuy wax Égypte. Foofu la jànge itam, continuer am njàngam ba am baccalauréat ci série scientifique. Loolu mu ngi nekkoon ci atum 2012. Mu continuer njàngam, dugg université ba génne foofu ci atum 2016. Am njàngam itam mu ngi màccoon ci wàllu lu ñu tuddee as-sinaat al-ghizaiya. Moom Oustaz Babacar Ndiaye am na itamit ay lijaasa yu bari te wuute ci ay fànn yu wuute. Am na diplôme ci li ñuy wax wàllum pharmacie. Am na itamit lijaasa itamit ci wàllu saytu ak surveiller lépp loo xam ne dafa jëm ci lekk yi ñuy defar, baaxaay ba, qualité baaxaay ba, loolu tamit am na ci lijaasa. Waaye tamit jàngalekat la ci li ñuy tudde as-sinaat al-ghizaiya ci benn institut bu nekk Thiès, ñu koy wax al mahadu zirai al arabi al ali, institut supérieur arabe agronome. Waaye tamit jàngalekat la itamit ci fii nga xamante ne moom mooy Kéré Mbay, xam ne jàngalekatu luxal arabi la foofu. Mu bokkoon itamit, sëñ Fallou Ndiaye wax na ko léegi, ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo doon def formateur yi nga xam ne ñoom ñoo doon former fii ñu bari ci te maktaba bi organisé woon ko ci vacances yi. Mu bokkoon ci ñi nga xamante ne bi ci formateur yi tamit la bokkoon. Waaye tamit Oustaz Babacar Ndiaye bindkat la, bind na ay riwaayaat yu bari.
Bind na ay riwaayaat yu bari. Bokk na ci alxulmu daa'i, benn riwaaya la, benn roman la. Bind na benn riwaaya bu ñu wax Jarimatun walak, mu ko binde woon ca Caire ci atum 2016. Am na beneen itamit mu bind bu tudd Alharibatu min al Janna, mu ko binde woon Dakar ci 2008. Bàyyiatu Samak, nga xam ne benn histoire bu gàttal nii rek, mooy itam bind na ko ci riwaayaat yi nga xamante ni Oustaz Babacar Ndiaye jot na ko bind. Waaye Oustaz Babacar Ndiaye tamit am na ay prix yu bare yoo xamante tamit jël na ko, moo xam ci biir yooyu riwaayaat mu doon bind ak xëy na yeneen taxawaay yoo xam ne am na ko ci yeneen barab. Bokk na ci benn jaayisa boo xam ne mu ngi amoon ci majlisu shabab al arabi al ifriqi, nga xam ne dañ ko defoon ci wàllu al qissa al qasira Soudan, amoon jaayisa foofu. Amoon tamit benn jaayisa tamit bi ñuy wax jaayisatul Quds, ne prix boo xam ne prix Quds ci riwaaye Sénégal, ki dàqale ab riwaaye, maanaam roman bi ñu bindoon ci arab bu gënoon a neex ci jamono yooyu. Loolu mu ngi nekke woon Palestine. Jaayisatu naadi sénégalais al adabi boobu tamit jaay ci jawaayis yi nga xamante ne Oustaz Babacar Ndiaye jot na ko am. Jaayisatul wazir Bamba Ndiaye, prix Bamba Ndiaye te nekk Sénégal, mooy tamit bokk na ci jawaayis yi nga xam ne Oustaz Babacar Ndiaye jot na koo jël. Kon loolu ci tënk rek lañ mën a xamle ci ki nga xamante ne bii moom moo nekk sunu kanam te war ñu leer lal tomb bu am solo bii nii. Xam ne kon li muy wax nii lu mu xam la, lu mu jàng la, loo xamante ne ay at ngi nii ci la nekk. Su ko defee waxtaan bi Oustaz danañu leeralal ban relation moo am diggante doomu aadama ak alimentation. Ñaar lañ yoo xamante ne moom mën naa ne ñaar ñu ànd te mënuñoo tàqalikoo. Kon jàpp naa ne ni ñu war a àndee loolu dana leer ci waxtaan bi. Waaye tamit li ñuy wax alimentation lan lay jariñ yaramu doomu aadama bi, maanaam yaramu doomu aadama lan lay jariñoo ci alimentation bi nga xam ne doomu aadama bi dana koy jël. Waaye buñ ko benn ci tomb yi tamit danañu leeralal, ñu ngi wax alimentation, waaye danañu wax lan mooy alimentation d'abord. Su ko defee ak lan mooy alimentation boo xam ne bu équilibré la, ndax xam nañ ne lu ëpp baaxut, waaye lu yéesi tamit baaxut. Équilibre boobu nag naka la ko doomu aadama bi di defee, loolu tamit dana ñëw ci biir waxtaan yi. Waaye tamit nit ki tamit ci alimentation am na yoo xamante ne yaramam da koy soxla te ci alimentation la koy mën a amee. Yooyu tamit lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la, waaye yooyu tamit moom mooy yan. Kon su ko defee yooyu mooy tomb yi nga xam ne Oustaz Babacar Ndiaye danañu ko leeralal ci biir waxtaan wi. Su ko defee ñu ngi sàkkuwaat ñëpp dañu taataan te déglu Oustaz, bismillah, ñu jox la kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala maxdumi cheikhina alxadim radiyallahu anhu sayyidina Muhammad allazi ba'asahu allahu bil ilmi wa ja'alahu imaman wa nuran wa hudan ila alxalqi aamatan wa ala alihi wa sahbihi al-izam al-fawaris wa kullu man ihtada bi hadiyihim wastanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo Daaru Salaam ci biir, comme ni ko Alxuraan waxee, tahiyyatuhum fiha salaam. Nuyoo bi nañu ci jiital ki nga xamante ni mooy al Cheikh Muhammad al Muntaqa radiyallahu anhu, mi nga xamante ni moo fi wuutu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, moom mi nga xamante ni dafa taxawal lu am solo, taxawal dëkk bi, samp ko ci ñaari principe yu am solo, te néew na mbir moo xamante ni taxawalee nañ ko ci loolu mu dellu ginnaaw wala mu yéex, muy liggéey ak xam-xam, mu yar ci njaboot gi, samp loolu, jàngale ko, wéyal ko ba mu toll fi mu toll. Moom it mu am ci taxawaay bu rafet. Ñu koy ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu may ko wér, may ko kàttan ba mu yeggali yéen yi nga xamante ni am na ko pour yeggali liggéeyu Cheikh Ahmad Khadim. Di nuyu aussi waa Daaray Kaamil ñi nga xamante ni daanaka organe bu am solo lañ ci ñi nga xamante ni ñoo war a taxawee principe yooyu noonu, mooy jàng ak jàngale. Parce que gis nañ daara ci macha Allah, xam-xam chaque jour dafay tuuru.
Ñuy tàggat ndaw yi di leen jàngal, loolu tamit ñu ngi leen ciy sant, di leen ñaanal, di leen nuyu, di leen ziar ci njiitu sëñ Moustapha Jatara, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko kàttan, ak ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi yëpp. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fi teew tey, mooy professeur yi nga xamante ni ñoo ñu ànd ak ñun, comme ni ko muqaddime doon waxee sànq. Di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ni élèves yi wala ndongo yi ñu ngi fi teew tey jii nii, ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu wala ñu ngi seetaan. Di ñaan Yàlla lépp li nga xamante ni wax nañ ko fi mu nekk loo xamante ni lu leer la, lu am njëriñ la, ba mën leen jëriñ incha allah. Comme ni ko sama naataango bi waxee, incha allah, donc waxtaan bi xam naa mu ngi war a wéy ci lu ñuy wax régime alimentaire. Régime alimentaire nag dafa yaatu, moo tax ñu jukki si yi nga xamante ni jàpp nañ ne peut-être moom mooy gën a am solo te moo ñu gën a soxal. Comme ni mu ko tëralee, incha allah, noonu lay demee. Dinañ wax ci régime alimentaire. Pour ñu wax si, dinañ arrière tuuti wax si relation bi nga xamante ni doomu aadama def na ko diggante nit ba mu war a soxla alimentation pour mën a continuer dundam, mën a def ay activités am. Beneen bi tamit dinañ dem ci deuxième tome bi nga xamante ni mooy ban fonction la alimentation di am ci biir yaramu doomu aadama. Suñ fa jógee ñu xam lan mooy dëgg-dëgg alimentation bi nga xamante ni moom lañ reconnaître, ak aussi lan lañu def ba am alimentation bu équilibre. Suñ jógee foofu tamit dinañ dugg ci xeetu alimentation yi nga xamante ni am na, ak ferñeent yi nga xamante ni yaramu doomu aadama da koy soxla. Buñ fa jógee ñu tëjee naka lañu organiser ba mën a am benn alimentation bu équilibre. Suñu commencé suñu premier tome bi, dañuy gis ne comme ni ñu waxoon rek, relation bi nga xamante ni am na diggante lekk ak naan ak doomu aadama du nekk relation ixtiyaari, mais relation xat ala xatma lay doon, parce que tëggin bi nga xamante ni moom la Yàlla tëggee doomu aadama moo laaj lool. Ndax bu ñu xoolee doomu aadama, dañ ko boole ci ñi nga xamante ni dañoo remplir ñeenti critères. Critères yooyu mooy lan? Mooy doomu aadama dafay déplacé wu, maanaam des fois mën na jugee ci place dem ci beneen place, jëmmam yépp wala lenn ci jëmmam. Aussi dafay changer ay gaz, dafay génne gaz di dugal gaz, moom la ñuy wax nooyi, muy ñaar. Ñetteel bi mooy dafa mën a takaasur, maanaam dafa mën a multiplier wu, mën na jur am yeneen njaboot. Beneen bi aussi mooy dafay alimenté wu. Mu nekk ñeenti critères yoo xamante ni bépp jëmm boo xamante ni remplir ko wala feeñ na ci yow, dañ lay jàppee luy dund. Si lañu fekk ci biir doomu aadama ak gàncax. Mais bu ñu xootee tuuti, ñu jël li nga xamante ni mooy lu gën a ndaw ci li nga xamante ni moom moo composé yaramu doomu aadama. Bu ñu xoolee dañuy gis ne yaramu doomu aadama, li gën a ndaw ci li ko composé mooy lan? Ay cellules, comme ni ñu koy waxee xaliya. Cellule bi mooy dajaloo ba defar lu ñuy wax genre tissu, lu ñuy wax tissu nasij. Tissu boobu moom mooy dem ba créer benn cër, ay cër créer ay organe, ay organe moom moo créer yaramu doomu aadama. Donc bu ñu ñëwee di jàngat ba jël li nga xamante ni moo ci gën a ndaw, mooy cellule bi, dañuy xool ne dañuy fekk ci moom lu ñuy wax mitochondria. Suñu jëlee tamit cellule bi nga xamante ni moo nekk ci gàncax, dañ fay fekk lu ñuy wax plastide. Donc foofu la secret bi di commencer, parce que plastide boobu noonu Yàlla def ci gàncax, moom moo ko permettre muy mën a defar li muy dundee, parce que garab yi duñu dem fenn di lekk wala di naan, mais fi ñu taxaw la ñu defar seen propre alimentaire, seen propre alimentation, man ci dundee. Nga xam ne su renu garab bi jëlee suuf si, su renu garab bi nga xamante ni samp na ci biir suuf si, su fa jëlee ndox, jël fa ay éléments, yéegal ko ci xob bi, bu fa fekkee plastide bi dina mën a defar li nga xamante ni moom la garab bi di ko dundee. Su paree mu tasaat ko ci xob yi, ba ci car yi, ba ci dàtt bi, ba ci ren yi, ñu ànd di dund. Loolu nag Yàlla defu ko ci cellule doomu aadama, mais lan la fa def? Lu ñuy wax mitochondria. Mitochondria boobu noonu moom mooy secret bi, parce que daanaka mën nañu ko tuddee mooy usine bi nga xamante ni moom mooy liggéey wàllu énergie, parce que énergie moom mooy dawal yaramu doomu aadama ci lépp. Mitochondria boobu noonu nag moom moo indi relation bi nga xamante ni am na ci diggante doomu aadama ak alimentation, parce que chaque jour doomu aadama dina soxla ay énergie pour def ay activité, moo xam activité yoo xamante ni activité physiologique la, maanaam activité yoo xamante ni ci biir yaram bi lay am, wala activité yi nga xamante ni doomu aadama moo koy amal ci biti. Mu nekk activité yoo xamante ni am na ñaari pàcc. Am na ay activités yoo xamante ni moom moo koy amal ci coobareem, comme wax wala dem wala dikk wala def réaction. Am activité yoo xamante ni moom amu ci mainmise, maanaam amu ci lu muy def wala lu muy dindi, lu mel ni daw deret ji daw ci yaramam bi départ ci xol bi war a jëm ci yaram bi ànd ak oxygène, wala bi départ ci yaram bi war a dellusiwaat ci xol bi pour wala génne CO2, maanaam sànni oxyde carbone.
Wala activité bi nga xamante ni mooy tension bi nga xamante ni xol bi mu ngi koy def, wala deret bi mu ngi koy def, xol bi mu ngi koy pomper tout le temps. Activité boobu yaramu doomu aadama amu si mainmise. Wala activité bi nga xamante ni yaram bi mu ngi koy def pour jàmmaarloo ay attaques yoo xamante ni dañuy ñëw di ko attaquer pour war ko indil feebar yoo xam ne mën na ko wàll. Donc suñu xoolee, moo xam bi nga xamante ni am na ci coobare wala am na ci coobare, ñaari activité bi dafay laaj énergie bu ko war a amal. Foofu nag, foofu la seen relation ñoom ñaar commencé, parce que doomu aadama dafay soxla pour alimenter wu. Alimentation boobu moo koy jox énergie bi nga xamante ni yaram bi soxla na ko pour def ay activités yi nga xamante ni moom la soxla, moo xam yi nga xamante ni moom moo koy amal wala yi nga xamante ni yaram bi moo koy amal. Amal yenn activité physiologique yoo xamante ni yaram bi moo koy amal, lu ci mel ni nooyi comme ni ñu ko waxee, lu ci mel ni aussi ay réaction yoo xamante ni yaram bi da koy am pour mën a def défense. Donc suñu boolee mbooleem activité yooyu yëpp, moo xam yii la wala Yàlla, dafay soxla énergie. Énergie yooyu noonu nag, alimentation bi moom mooy li nga xamante ni moom moo koy jox doomu aadama. Donc kon ñoom ñaar seen relation foofu la commencé, parce que nit ki dafa indépendance yi alimentation, parce que li nga xamante ni soxla na ko pour mën a def ay fonctionnement am, foofu la ko mën a jëlee. Bu ñu ñëwee si ñu xool, dañuy gis ne li nit ki di jëfandikoo, moo xam muy lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, dafa am liggéey yu am solo solo yoo xamante da koy liggéey ci yaramu doomu aadama. Liggéey bu njëkk bi mooy màgg. Alimentation boobu mooy tax nit ki di développer, di màgg, parce que xale bi day juddu nekk lu ndaw, comme ni ko Alxuraan taswiré, di màgg di màgg ba suma yuraddu ila arzalil umr, comme ni ko Yàlla waxee subhaanahu wa ta'ala. Donc moment boobu yëpp dafay soxla xiza pour mën a dem. Yemu si, waaye tamit dafay soxla, dafa am beneen màgg bu am ci yaram bi boo xam ne ñoom ñaar dañuy rawante, mooy tudd màgg bi nga xamante ni mooy màgg psychologie wala màgg ci wàllu xel, parce que nit ki ni muy développé ci wàllu yaram, noonu lay développé ci wàllu xel aussi ak xam-xam ak xalaat. Mais ñaari xel, ñaari màgg yooyu dañoo war a équilibre, dañoo am tawazun seen diggante ñoom ñaar. Benn bu demee bàyyi sa moroom rek day indi jafe-jafe. Kon donc loolu bokk na ci liggéey bi nga xamante ni bu am solo, rawatina nag ci moment yi nga xamante ni ci la nit ki di màggee, parce que nit ki nekku na day continuer di màgg rek, mais moment yi nga xamante ni dafay màggee, diggante bu mu nekkee xale ba bu mu nekkee waxambaane, diggante boobu ci la liggéeyam di gën a jëm ci côté boobu. Waaye même ki nga xam ne passé na foofu tamit, beneen liggéey bi nga xamante ni alimentation bi dafa def ci biir yaram bi mooy lan? Day remplir li nga xamante ni ay gaañu gaañ la ci biir yaram bi, loo xamante ni lu dañ la ci yaram bi, mu defaraat ko, remplacer beneen, wala loo xamante ni lu sooxe la ci biir yaram bi, mu daal di koy tabaxaat. Kon donc bokk na ci liggéey bi gën a am solo, moom mooy màgg ak tabaxaat yaram bi ak di ko defaraat. Beneen bi mooy aussi défense bi muy défendre yaram bi ci yenn attaques yi nga xamante ni dafay attaquer doomu aadama. Ndaxte suñu xoolee même ci biir monde physique sax la ñuy wax, ci al alamul mahsus, am na ay mbindeef yoo xamante ni Yàlla moo leen bind, waaye seen dayo ci wàllu jëmm dafa néew néew a néew ba nga xamante ni day jafe loolu ñu gis leen nii ci bët. Mooy li ñu tuddee microbe, xamante ni seen jafe, seen dayo dafa tuuti ba bët mënu ko gis. Pour ñu mën ko gis, dañuy utiliser ay jumtukaay yoo xam ne dañuy rëyal seen jëmm, rëyal ko ba bañ mën ko gis. Yooyu aussi dañuy dund ak ñun te duñu leen gis. Des fois dañu am ay rapports yu ñu am ak ñun, di am attaques yu ñuy def. Donc alimentation boobu noonu moom mooy li nga xamante ni moom mooy jàmmaarloo ak ñoom, parce que yaram bi su fekkee ne mu ngi alimenté wu normal, dafay nekk ci état de défense boo xamante ni bu puissant lay doon. Su ko leen attaqué, moo xam microbe la wala virus la wala champignon boo xamante ni dugg na ci lekkam, mu mën a jàmmaarloo ak moom. Parce que Yàlla dafa xereñ ci bindam, parce que mbindeef yooyu lu ñuy néew doole néew doole, am nañ dara ci tooke loo xamante ni lu mën a sonal doomu aadama la, mën na ko sax dem ba yóbbee ko mu ñàkk bakkanam. Moo tax alimentation bi, su fekkee ne yaram bi mu ngi alimenté wu normal, di am lépp li nga xamante ni soxla na ko ci ay xeetu ñam ak ci xeetu ferñeent ak ay xeetu vitamine, dafay nekk ci bon santé boo xamante ni su ko dara attaqué, xëy na du yomb mu daan ko wala mu ëpp ko doole. Donc loolu tamit bokkaat ci liggéey yu am solo yi nga xamante ni alimentation da ko liggéey ci biir yaram. Beneen bi aussi mooy li ñu doon wax sànq ci ginnaaw rek, moom mooy offrir yaram bi énergie bu mu soxla, parce que doomu aadama léppam ci énergie lay basé wu, maanaam ci benn kàttan bu mu am pour mën a wax, pour mën a def, pour mën a dem. Kàttan boobu tamit, li nga xamante ni lay jëfandikoo ci alimentation yi, xam naa dina ñëw gën ko yaatal, parce que xëy na ñam bi su nekkee ci biti mën na tudd neneen, mën na tudd ceeb, mën na tudd mburu, mën na tudd leneen, waaye su duggee ci yaram bi beneen tur rek lay am, mooy lu ñu tuddee ATP.
Mooy benn produit bu adénine boo xamante ni dafa ànd ak ñetti atome ci phosphate. Monnaie boobu rek moom la yaram bi reconnaître, moom lay jëflante. Su ko defee lekk bi bu duggee ak nu mën a duggee, da koy changer, def ko monnaie boobu, changer ko, def ko loo xamante ni énergie lay doon, mu mën ko jëriñoo. Nga xamante ni ci activité yi nga xamante da koy def yëpp, ay activité physiologique am yëpp yi nga xamante ni day mat ci biir yaram bi, mu mën ko utiliser ci loolu. Donc yooyu mooy ñeenti liggéey yi nga xamante ni yu am solo la, yoo xamante ni mun doomu aadama mënul dund sans loolu, yoo xamante ni alimentation da koy taxawee. Suñu jógee ci loolu, ñu wax lan lañ tuddee alimentation. Alimentation bi nga xamante ni moom lañu reconnaître mooy bi nga xamante ni dina mën a joxe loolu ñu ko laaj. Kon nit ki lépp loo xam ne da koy jëfandikoo, muy lekk muy naan, mën na ko suural, mën na ci am quantité bu doy, mais tant que mënul joxe li nga xamante ni yaram bi soxla na ko pour mën a aar boppam, soxla na ko pour mën a def ay activité am, soxla na ko pour mën a màgg, soxla na ko pour mën a defaraat leneen lu yàqu ci biir yaram bi, su fekkee ne loolu amu fa rek, kon loolu ñun duñ ko jàppee comme alimentation, dafay nekk loo xamante ni alimentation bu manqué la. Mais alimentation bi nga xamante ni dëgg-dëgg mooy alimentation bu normal, bu équilibre, mooy bi nga xamante ni dina mën a jox yaram bi li nga xamante ni soxla na ko pour mën def ay activité am. Aussi dina ko mën a aar, waaye tamit muy soxla calories yi nga xamante ni yaram bi da koy soxla. Maanaam li muy dugal ci lekk ak naan ci ay calories war naa tolloog li yaram bi di dépenser pour def activité. Ñu am lu ñuy wax mu am balance équilibre bi nga xamante ni li muy lekk lu mu néew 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 warul tuuti ci li nga xamante ni yaram bi soxla na ko, waaye waru ko ëpp aussi. Ndax comme su néewee ni muy lompañee pour mën a def ay liggéeyam, su ëppee noonu la koy créer yeneen problème yoo xamante ni day juddu, yoo xamante ni mën na ko indil ay jafe-jafe ci wàll yaramam. Kon li scientifique yi définir jàppee ko ne moom mooy alimentation bi équilibre, mooy alimentation boo xamante ni li muy jox yaram bi ci ay kilocalories, maanaam ci ay kilocalories moom la ñuy nattee kattan wala moom la ñuy nattee énergie bi nga xamante ni ci lekk lay jógee di dugg ci biir yaram. Su fekkee ne moom li muy lekk lu mu néew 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 war na tolloo ak yaram bi di dépenser. Moo tax ci lañuy wax ne nit ñi kon seen nizam alimentaire wala seen régime alimentaire dafay wuute sans départ ci seen âge bi ñu am, wala sans départ ci activité bi ñuy liggéey, wala sans départ ci biir bi ñu nekk, maanaam ci environnement bi ñuy dund aussi, ak sans départ seen physique, seen wàll masse ak seen wàll li nga xamante moom la ñuy peser nan la toll. Kon foofu la ñu tënkoo. Kon alimentation bi nga xamante ni moom moo équilibre, moom moo normal, mooy bi nga xamante ni lu mu néew néew dina jox yaram bi li mu ëpp li mu soxla pour mën a dépenser, pour def ay activités. Suñu jógee ci loolu nag, ñu commencé dugg ci di xam yan mooy alimentation yooyu ñuy lim, produit yooyu ñuy lim mooy yan ak yan, seen source fan la, fan lañ ko mën a amee ak lan la ñuy jëriñ. Parce que suñu xoolee dañuy xool ne daa am loo xamante ni yaram bi da koy soxla lu bëree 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 bëri, ñu tuddee ko al-mughaziyat al-kubra, moom lañ tuddee macronutriments lañ koy tuddee en français. Maanaam yaram bi da ciy basé wu lu bëree bëree bëri, ci moom lay compter lu bëri pour mën a am alimentation bi nga xamante ne soxla na ko. Am loo xamante ni dina ko soxla waaye bëriwul, ñu tuddee ko aussi micronutriment, maanaam al-mughaziyat as-sughra. Bu ñu ñëwee ci éléments yu mag yi nga xamante ni yaram bi da koy soxla lu bëree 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 bëri, ci lay basé wu, ci lay jël lu bëree bëree bëri. Mën nañu wax ne bi ci jiitu mooy lan? Lu ñuy wax ndox, eau mooy ndox. Après dinañ ñëw, dinañ ko gën a faram-fàcce benn par benn. Bu ñu jógee ci ndox mi, am lu ñuy wax carbohydrate, moom la ñuy wax glucide, nga xamante ni nekk na moom bi tamit loo xamante ni dafay offrir yaram bi lu bari ci énergie bu mu soxla pour mën def ay activité am. Bu ñu jógee ci loolu, ñu am lu ñuy wax protéine, moom la ñuy wax protéine, moom nga xamante ni aussi yaram bi da ciy basé wu ci moom lu bëree bëree bëri pour tabax, pour defaraat. Suñu jógee ci loolu, ñu am lu ñuy wax ad-duhun, moom la ñuy wax graisse aussi. Boobu tamit dina ñëw ñu yaatal ci bu baax a baax ci wàll liggéey bi nga xam ne da koy liggéey ak ci wàll aussi source bi ñu ko mën a amee ci biir fi ñu ko mën a jëlee. Bu ñëwee ci glucides yi, moom la ñuy njëkkee. Bu ñu ñëwee ci seen famille bi, dañuy xool, parce que moom yu ci ëpp ay sucre la. Sucre yi bari na nag, sans départ ci chaîne carbone bi nu mu toll. Am na lu ñu tuddee glucose wala glucose, am na lu ñuy wax fructose, raffinose, yooyu yëpp ay xeetu suukar la yoo xamante ni yaram bi da koy utiliser. Mais li ñu ci gën a amal solo rek mooy dañ koy xaaj ñaari xaaj. Mu am benn xaaj bi nga xamante ni ay sucre yu simple la, maanaam dafay yomb pour yaram bi jot ci moom, reesal ko du jafe, du jël temps, ay sucre yu simple la.
Mooy sucre yi nga xamante ni en général dañ koy mën a am ci lépp lu ñu defaree pâte, lu mel ni ay mburu, ay bonbon, ay biscuit, ay mburu, yooyu yëpp sucre bu simple moo ci nekk. Li tax ñu tuddee ko sucre bu simple mooy que ne moom digérer ko compliqué wul, parce que déjà rek yow boo ko tegee sa làmmiñ da nga gis ne muy commencer di seey saa muy egg sa biir. Su boobaa yaram bi day gaaw mu mën si jot énergie bi ci nekk day gaaw mu jot si. Moo tax ñu tuddee ko ay sucre simple. Aussi mooy sucre yi nga xamante ni mooy nekk ci boisson gaz yi nga xam ne dañ koy jël des fois, mooy boisson énergétique yi. Dafa nekk sucre bu simple boo xamante ni yaram bi da koy gaaw a consommer, mën na ko gën a gaaw a consommer. Sucre yu simple yooyu noonu, seen digestion mu ngi commencé ci làmmiñ bi. Déjà dafa am lu ñuy wax al amylase, benn genre hormone la boo xamante ni Yàlla da ko def ci gémmiñ, moo nekk ci yuut wala ci taflit, moo nekk ci gémmiñ doomu aadama. Dafay jouer rôle bu am solo ci seeyal leen, parce que moom lépp luy sucre simple du ko bàyyi bu mu yegg ci biir bi, mais moom mën na ko commencer seeyalee ci biir gémmiñ gi, du jar mu yegg ci biir. Sucre simple yooyu nag moom mooy xaaj bi njëkk ci glucides yi. Beneen bi nag moom lañ tuddee sucre yi nga xam ne dañoo compliqué. Maanaam li tax ñuy wax bi simple, wax bi compliqué, maanaam lépp mu ngi aju ci décision bi, maanaam yaram bi ni muy def ba jot si. Su nekkee yeneen yi nag, ñoom ñooy gën a jël temps, ñooy gën a yàgg pour yaram bi man si jëriñoo. Moo tax ñu tuddee leen sucre yi nga xam ne dañoo xaw a compliqué tuuti seen ni leen Yàlla bindee. Yooyu nag ñu ngi koy fekk si li ëpp si céréales yi, maanaam ay dugub, ay mboq, ay ceeb, yooyu yëpp dañ koy fekk si biir. Di ko fekk tamit si xeetu ñebe yu wuute yëpp, moo xam ñebe bi local bi ñu xam la, wala ñebe haricot bi la, wala petit pois la, yooyu yëpp day nekk si glucide boobu moom mooy nekk si ñoom. Xam te nit ki su ko consommé dina am temps boo xamante ne dina ko jël pour yaram bi mën ko digérer, mën si jëriñu. Aussi tamit moo nekkaat même sucre bi nga xamante ni nekkaat na si lépp li ëpp si ay légumes ak li ëpp si ay fruits. Donc kon moo tax moom la ñu féetee wàll boobu. Glucides yi daanaka ñoom la ñu féetee légumes yi ak fruits yi ak céréales yi nga xamante ni mooy xeetu pepp yi nga xamante ni am nañ foofu lay nekk. Suñu ñëwee ci liggéey yi nga xamante ni da koy liggéey, dafa nekk source bu am solo pour énergie. Daanaka moom énergie bi yaram bi di soxla si moom la ko gën a mën a amee. Beneen bi aussi moom moo jox nit ki sentiment suur, mooy tax nit ki buy lekk mu mën a yëg ne suur na, mu bàyyi. Sentiment suur boobu noonu glucide bi da ciy jouer lu am solo. Beneen bi aussi dafay renforcer yaram bi, di ko dimbale ci ay vitamines ak ay minéraux aussi ak ay fibres yoo xamante ni dina ko soxla pour mën def ay activité physiologique am. Donc kon moom yemul ci jox ko énergie, mais da koy gunge, di ko jàppalee yëpp lépp loo xamante ni xeetu élément yoo xamante ni moom dina ko soxla ci liggéey yi nga xamante ni moo koy xaar ci biir yaram. Donc suñu jugee soo ñu dem ci keneen ki ñuy wax mooy protéine. Protéine bi moom daanaka moom la ñuy tabaxee. Su nekkee bâtiment la, mën nañu wax ne moom mooy ciment bi, parce que lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu yokkute, ci wàllu màgg, cër bu war a yokk, moom moo koy taxawee, mooy tabax yaram bi. En même temps aussi su amee loo xamante ni dafa yàqu wala dafa gaañu, moom moo koy defaraat, moom mooy jagalaat comme ni ñu koy waxee. Protéine boobu nag daanaka mën nañoo jàpp ne moom mooy li gën a am solo ci li tabax yaram doomu aadama. Mu am rôle bu am solo ci bi nga xam ne da koy jouer ci màgg doomu aadama, rawatina xale yi ak ñi nga xam ne parental yi, ñi nga xam ne dañuy nàmp. Aussi tamit moom mooy arme bi nga xamante ni yaram bi da koy utiliser pour mën a jàmmaarloo attaques yi nga xamante ni am na ko. Sànq ñu ngi koy wax ci microbe yi nga xam ne des fois mën nañu attaquer yaram bi, moo xam bactérie la wala mu nekk virus. Protéine boobu noonu dafay liggéey liggéey bu am solo, parce que dafay renforcer lu ñuy wax donju deret yu weex yi, parce que dafa am donju deret yu xonq ak donju deret yu weex yi. Moo leen di renforcer parce que ñoom ñoo yore wàllu défense yaram bi, parce que moom moo leen di couvrir, moo leen defal ay protège. Moom aussi moom mooy genre loo xamante ni arme boo xam ne moom lañu utiliser pour jàmmaarloog lépp loo xamante ni dugg na ci yaram bi, war ko attaquer, war ko indil feebar wala war ko jural jàngoro. Suñu xoolee nag, protéine dafa bari ay façon. Mën nañu ci jël ñaar yi nga xamante ni ñoo gën a am solo, mooy protéine bu am qualité, mooy protéine bu mat, moom la ñuy tuddee protéine boo xam ne dafa complète, am boo xam ne dafa incomplète, maanaam matul. Bi nga xamante ni mat na te mu ëpp qualité mooy biy jugee ci mala yi, mooy biy jugee ci xaywaan yi. Soit dafa nekk loo xamante ni moom mooy jugee ndawal bu xonq lay doon, wala ndawal bu weex lay doon, wala nen lay doon, wala soow lay doon, wala lépp loo xam ne day aju ci soow, lu mel ni fromage, beurre, yooyu yëpp meew, ci meew lay jugee. Soit mu nekk soow yaawur wala mu nekk fromage ñu mën ko utiliser, wala mu nekk beurre, ci seen mushaqaat lay jugee. Maanaam source boobu bu ñu ko toppee ci mala yi la ñuy yóbbuwaat, duñu yóbbu ci gàncax. Boobu mooy protéine bi nga xamante ni mat na. Aussi mën nañ ko am tamit ci rabu géej yi nga xam ne dañ koy fekk ci géej, moo xam ay jën la, Wala yeneen façon rab yoo xam nekk na ci ay géej, lu mel ni ay crevette, lu mel ni aussi ay sipax, lu mel ni aussi ay yéet, lépp loo xam ne day dund ci biir géej gi, mën nañ fa am protéine bu complète boo xamante ni mooy protéine boo xamante ni source bi ci mala yi lay doon. Am nag beneen protéine boo xamante ni moom moo incomplet, moo xamante ni moom matul wala dafa manqué wala duñ ko am ci qualité bi ñu ko mën a amee, mooy protéine boo xamante ni dafay dem ci gàncax yi. Parce que sànq maa ngi koy wax, gàncax fi mu gën a fooree mooy glucide, pas protéine. Mais nag am na ci gàncax yoo xamante ni am nañ ko, lu mel ni fruit bu ñuy wax avocado, am na moom moo nekk fruit boo xamante ni dafa riche ci li nga xamante ni protéine la. Aussi am nañ yenn buquliyaat yi, maanaam yenn xeetu ñebbe yi nga xamante ni dafay am dara ci protéine. Donc bu mu ci mën a doon rek, yaram bi dina ko soxla, mais muy gën a soxla bi nga xamante ni mooy protéine bu mag. Moo tax suñuy alimenté wu dañu war a def alimentation bu wuute ci xeetu ndawal yu wuute yi, comme ni ñu ko waxee, ndawal bu xonq wala ndawal bu weex wala ndawalu géej, comme ni ñu koy waxee. Su ko defee dinañ mën a am protéine complète. Yeneen yi nga xamante dinañ ko soxla mën nañ ko am ci lu mel ni ñebbe wala haricot wala petit pois, yooyu nga xam ne yëpp day am benn xeetu protéine boo xam ne donte matul, mais yaram bi da koy soxla. Yooyu yëpp nag su ko amee ba pare, moom principal liggéeyam mooy tabax, màgg, defar. Parce que moment bi nga xamante ni xale bi dafay màgg wala nit ki dafay màgg, day soxla quantité bu doy ci protéine. Protéine nit ki nag dafay wuutee, day aju ci âge bi nga xamante ni am na ko, parce que ki féetee ndaw chaque jour moo koy gën a soxla. Day féetee tamit ci wàll xeet, maanaam góor la wala jigéen, parce que am na jigéen moment boo xamante ni mooy gën a soxla protéine su nekkee dafa nekk jigéen ju wér wala aussi dafay nàmpal, dafa yore tout tànk, su boobaa moom da koy soxla. Aussi ki nga xam ne dafay def liggéey boo xamante ni dafay laaj activité physique, maanaam chaque jour buy liggéey ci yaramam lay basé wu pour mën a def liggéeyam, kooku tamit da koy soxla lool. Su ko defee kon mu nekkoon ñaareel pàcc bi nga xamante ni moom moo ëmb ci ferñeent yu am solo yi ak fi ñu ko mën a amee. Beneen bi mooy lu ñu tuddee ad-duhun, moom la ñu tuddee graisse. Graisse nag dafa am ñaari façon graisse. Dafa am graisse bu baax ak graisse bu bon, maanaam graisse boo xamante ni baax na ci yaramu doomu aadama ak graisse boo xamante ni mën naa lor yaramu doomu aadama. Loolu nag baaxaay bi ak bonaay bi mu ngi dellu ci seen ni nga xamante ni noonu leen Yàlla tëggee ci wàllu chimie, maanaam seen tarkib kimia yi. Parce que dafa am graisse boo xam ne dafa jàpp ñàmburam, am boo xamante ni jàppul ñàmburam. Suñ ko bëggee wax ci olof, graisse bi nga xamante ni dafa jàpp ñàmburam mooy graisse boo xamante ni dina néew néew loolu mu dugg ci ay relation wala mu dugg ci ay réaction yoo xamante ni ci biir yaram bi amut ak kenn affaire, day dem beru fi mu beru rek mu nekk fa. Am boo xamante ni nag moom jàppul ñàmburam, mën na am ak kenn relation, mën na ànd ak kenn, mën na bouger fii, mën na dugg fii, mën na changer sax. Parce que même graisse boobu des fois, comme ñu ngi ci sax ci weeru koor, bu ñu xiifee yaram bi bëgg a def ay activité amul fu mu ko jëlee, graisse boobu la bu mu dencoon ci yaram bi mu lay mujj jëlaat di ko seeyalaat pour mën ci am énergie bi nga xamante ni moo ñu permettre ñuy wax, di dem di dikk te fekk ne lekkuñu naanuñu. Donc boobu mooy graisse bu baax bi. Graisse boobu nag fan lañ ko mën a amee? Graisse bu baax boobu noonu mooy graisse bi nga xamante ne dañ koy fekk ci bépp huile boo xamante ni dafa nekk lu naturel, maanaam dafa jugee ci gàncax. Mën nañ ko am lu mel ni diwu mboq par exemple, wala diwu gerte, wala diwu tournesol. Benn gàncax la boo xamante ni lu ci ëpp dañ ciy jël diw, wala zeyt zeytun, wala diw boo xamante ni ci olof lañ olive lañ koy jëlee. Mu nekk xeetu diw yoo xamante ni du indil yaram bi ay jafe-jafe, te yaram bi dina ko soxla ci ay moment yu bëree bëri, dina ko mën a jox offrir li nga xamante ni am na ko ci énergie bi nga xamante ni yaram bi da koy soxla. Aussi mën nañ ko am ci yenn xeetu grain yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo, lu mel ni ay gerte wala lu mel ni aussi ay ndaamaraas, yooyu yëpp mën nañ ko am ci biir, mën nañ jël graisse gi ci biir. Beneen bi nag mooy graisse bi nga xam ne moom lañu war a moytu, mooy graisse bi ma doon wax sànq, mooy bu jàpp ñàmburam, mooy graisse bi nga xamante ni dañ koy mën a fekk ci diw yi ñu defaraat. Xam nga sànq maa ngi wax ne diw yoo xamante ni source am dafa naturel, maanaam diw yoo xamante ni dañ ko jëlee ci ay gàncax yoo xamante ni Yàlla moo ko saxal naturellement. Am ay diw yoo xam ne dañ ko toggaat wala dañ ko defaraat, moom lañ tuddee aziyut al muhadraja. Yooyu nag dafay ànd ak xeetu graisse boo xamante ni su duggee ci yaram bi du am ak kenn affaire, fi mu nekk lay nekk. Wala graisse bi nga xamante ni bu ñu reyee gàtt dañ koy fekk ci ndawal bi mu ànd noonu weex tàll, ànd nekk benn place, comme ni mu jàppee ñàmburam ci yaram bi noonu lay defaat ci yaramu doomu aadama. Te loolu dafay waral bu ñëwee ba ci tiwo yi dafay takk ci sidit yi, du jàll. Loolu mooy waral aussi xol bi dafay obligé pour yokk dooleem, pour pompe, pour aussi ndax deret ji mën a circuler. Loolu nag ci la feebar yu bari di juddoo, rawatina feebaru xol yi wala malaise yi, parce que xol bi des fois tamit buy pompe di pompe, des fois mën a jékki-jékki rek mu taxaw. Loolu mooy waral yenn malaise yi ñuy gis wala yenn crise cardiaque yi ñuy gis.
Parce que tunnel yi wala racole yi nga xamante deret ji dafay daw dafa xat, parce que graisse yooyu ñoo fa tag te demuñu. Su boobaa aussi da koy laaj moom tamit mu gën a yokk dooleem, yokk doole googu nag moom mooy jur yenn feebar yu ñu am. Aussi tension bu yéeg ci lay jógee, parce que day mujj bàyyi pression normale am, yokk pression pour mën a servir deret ji mu mën a yegg ci yaram bi yëpp. Parce que deret ji moom mooy ci lay jaaree alimentation bi yëpp, ci lay jaaree pour mën ko wasaare ci yaram bi yëpp. Xol bi moo koy séddale, mu déparé ci kaw wàcc ci suuf. Loolu mooy liggéeyam bu gën a am solo. Donc graisse boobu lañu war a gën a moytu. Ñu moytu ko ci diw yi ñuy defaraat, diw yi nga xamante ni nekkul, amul ay diw chimique la, nekkul diw naturel. En même temps tamit ñu moytu ko ci yi nga xamante ni moom mooy diw boo xamante ni soo ko tegee ci température normale day formé. Donc loolu mën nañ ko ci xàmmee. Diw warul former ci température normale, soo ko tegee ne warul former. Donc xeet diw boo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, nga gis ne soo ko tegee dafay weex wala mu former ba xaw a weex, boobu mooy graisse bi nga xamante ni jàppul ñaambaram, boobu bokk na ci yi ñu war a moytu. Suñu xoolee tamit mën nañu am diwu jën, parce que jën aussi dañ ciy defar jën, dañ ciy defar diw bu riche, rawatina jën yu mag yi, moom lañ tuddee zeyt kabidul xuut, dañ koy defar. Yooyu yëpp man nekk na ci graisse yi nga xamante ni am nañ ko. Aussi tamit ñu moytu graisse yi nga xamante ni moom mooy nekk ci lekk yu gaaw yi, ñu tuddee fast food, maanaam lekk boo xamante ni defar bi du durer, du jël temps, defar bi dafay gaaw lool. Noonu muy gaawee ci lay juree yenn, day ànd ak yenn graisse yoo xamante ni bu duggee ci yaram bi aussi fi mu taxaw lay taxaw, du déplacé wu, du bouger, te moment taxaw bu mu fay taxaw day jur yenn gàllankoor ci liggéey bi nga xamante ni yaram bi da ko war a liggéey. Donc kon wax nañ partie bu njëkk bi nga xamante ni moom mooy jaar nañ ci, mooy glucide bi, wax aussi protéine, wax aussi li nga xamante ni mooy duxun, mooy diw yeeg graisse yi. Ñu ñëw ci partie bi nga xamante ni moo gën a am solo, moo tax ñu mujjee ko, mooy ndox, alma, comme ni ko Yàlla waxee subhaanahu wa ta'ala: wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Suñu xoolee moom bokk na ci li gën a mag ci li nga xamante ni yaram bi da ciy basé wu ci dundam, ci alimentation am, muy ndox. Parce que déjà bu ñu xoolee yaramu doomu aadama rek, 60% ndox la moo ko composé, rawatina nag ndox bi nga xamante ni da koy soxla. Te pour yaram bi mën a def benn activité, moo xam activité physiologie lay doon ci biir, mën a noyyi, mën a circuler deretam, mën a def défense am ni mu waree, mën a harmoniser seen diggante ci biir, yooyu yëpp dafay laaj ndox. Moom mooy yombal liggéey boobu. Su ndox mi manqué rek, loolu du amati connexion boobu di am. Parce que comme ni ñu ko waxee ci commencement bi, ni nga xamante ni noonu la cellules yi juree, di jur, di màgg, di màgg ba jur organe bi ba mu taxaw. Organe boobu, organe yooyu tamit ñoom ñoo formé doomu aadama, mais organe yooyu dañuy liggéey seen biir, dañuy harmoniser aussi, parce que am na loo xamante ni bu ñu ko waree def, ñoom ñëpp dañ siy bokk. Su boobaa dañuy harmoniser. Harmoniser boobu di am ci yaram bi yëpp, nga xamante ni xol bi mu ngi harmoniser ak xel mi, xel mi mu ngi harmoniser ak muscle yi, muscle yi mu ngi harmoniser ak yax yi, nga xamante ni lépp lu ñu def ñu mën ko defandoo, ki ci war a dimbale sa morom nga dimbale sa morom. Loolu ki koy yombalal connexion boobu, ki koy yombalal mooy ndox bi nga xamante ni doomu aadama da koy naan. Moo tax sax nee nañu nit ki warul naan lu gën a néew 2 litre chaque jour ci ndox, war na ko naan. Aussi tamit mu nekk ndox bu sell, ndox boo xamante ni amul teexit wala mu am leneen, parce que tamit ndox ki nga xamante ni mooy jëflanteeg moom mooy rein, maanaam mooy kile yi nga xamante ni moo nekk ci yaramu doomu aadama. Te su fekkee ne ndox mi sellul wala jaarul fi mu jaar avant muy dugg ci yaram bi, moom day obligé mu def liggéey boobu, moo koy filtré waat encore. Te filtration boobu muy def, bu ci yàggee day dem ba teexit bi doon des ci ndox mi day desaat ci biir rein yi, te loolu day fay jural nit ki ay métit yu doy waar. Mën na sax ba egg ci lu ñuy wax échec, maanaam rein yi dañuy échec pour mën a filtrer deret ji. Moom mooy jur jàngoro boo xam ne Yàlla insha Allah musal, moom la ñuy wax dialyse. Donc ndox mi ni ko yaram bi di soxlaa mu war a bari aussi, noonu la ñu war a bàyyi xel ci sellaay bi, parce que ndox bi moom lépp lu ci dugg te bokku ci, am na keneen koo xamante ni moom moo obligé pour mën ko filtrer, mën ko baare, te loolu noonu su yàggee mën na ci am moom jafe-jafe wala mu jural yaram bi jafe-jafe. Donc ndox mi aussi tamit, consommation ndox dafay wuute ci nit ki, sans départ ci environnement bu muy dund, parce que ñi nga xam ne dañu tàng wala dañu nekk ci environnement bu tàng, seen yaram dafay ñàkk ndox, parce que bokk na ci méthode bi nga xamante ni yaram bi da koy def pour résister tàngoor bi, mooy day ñax. Ñax boobu noonu nit yaram bi da ciy ñàkk ay ndox. Kooku moom moo war a gën a mën a jëlaat ndox, parce que li muy ñàkk ci ndox dafa bari. Wala koo xamante ni activité bi dafa nekk activité boo xamante ni dafa xaw a nekk lu tar, muy dox ci biir ak bu tar, kooku tamit moom mooy gën a soxla lu muy consommer ci ndox. En même temps ki nga xamante ni aussi moom dafa nekk ndaw, kooku tamit day soxla ndox lu bëree bëree bëri.
Su ko defee rek liggéeyam di gën a am solo ci harmoniser boobu muy def ci diggante organes yi nekk ci yaram bi, mais aussi dafay ŋàbb oxygène, parce que ku ne xam na ne ndox ñaari atome hydrogène ñoo ko composé ak benn atome bu oxygène. Moo tax loolu tamit da koy mayaale benn liggéey bu am solo pour di mën a.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به